Dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci xëti yéenekaay yi. Dañ koy tàmbaleek ak Tribune. Yéenekaay bi nee na président de la République di Macky Sall daal dina jublu ci média yi ñeel ay coppite ci lu jëm ci accélération code de la presse ak gestion ci entreprise média yi ngir ñu méngoog ak jamono. Moom di président de la République yemu ca, ndax nee na loi bi jëm ci wàllum publicité nañ ko xoolaat. Le Soleil ñëw ci conseil présidentiel bi jëm ci wàllum napp bi ñu war a amal ci weeru mai bi ñu dégmal. Waa Témoin ñëw ak ñun ci lu jëm ndax mu ngi laajte diggante Sonko, Karim ak Khalifa, kan moo war a lekk lekk bi. Direct News ci xëtam bu njëkk mu indi kii di Aliou Ndao, procureur Aliou Ndao di samp moom itam ab laaj ne diggante bi lan moo ci changé, maanaam lan moo ci soppeeku. Ñoom ñi ko dàq kay ñoo ko tey dàq ko, ndax procureur Aliou Ndao mënu fee beesaat ci askan wi wala muy jéem a ci mer bi nga xamante ne askan wi mer nañ ko mu jéem a setal ab deram, loolu c'est impossible. Yéenekaay bi nee na kii di procureur Aliou Ndao moo tuumaloon Karim Wade ci ay jamono ne daa jël alalu réew mi. Procureur bi jamono yi muy song Macky Sall di tuumal ay kilifa ne justice bu Sénégal dañ ko instrumentaliser. Loolu moo tax yéenekaay bi di samp ab laaj ne booba ak tey ji lan moo ci soppeeku? Dara soppeeku. Moom kon ay jamonoom dañoo instrumentaliser woon justice bu Sénégal. Ñu wax leneen jublu ci lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama yi. Waa États-Unis nag boole nañ Sénégal ci nga xamante ne ñooy saax-saaxe àq ak yelleefu doomu aadama yi, ndax bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne waa Réew Mi Quotidien fësal nañ ko ci seen xët bu njëkk, ne nañ waa États-Unis dugal nañ Sénégal ci nga xamante ne ñooy salfaañi àq ak yelleefu doomu aadama yi ak tamit di leen xañ seen liberté ak lu jëm ci wàllum faat bakkan. Loolu la journal bi daal di fësal. Les Échos ne lu jëm ci wàllum justice ak manifestation yi doon amal fii ci Sénégal, waa Amnesty nee nañu lu toll ci 12 doomu aadama moom la ñu faati ci manifestation yi, 300 yoo xam ne dañ ci am ay gaañu gaañu. Waa Amnesty nee nañ sax dinañ jël ay avocat. Vox Populi ne xoolal Ousmane Tounkara ca Amérique bi ñu tuumal wàllum terrorisme, ndax moom daal dina ci àddu. Nee nañ ñi nga xamante ne ñoo ko xam dëgg xam nañ loxoom laalul ci wàllum terrorisme te moom musulman la. Les Échos ñëwaat ak ñun ci élection locale yi ne soo moytul ci ajaat ko la ñu jëm. Tribune moom tamit daal dina ñëwaat ci élection goxaat yi, mu samp ab laaj di naan kon dialogue bi ñu amal fii ci Sénégal ban njariñ la am? Kii di Barthélémy Dias ci 24 heures mu ne gis nga lii dafa firndeel ne kii di Macky Sall benn bëgg-bëgg rek la am, toog ci bopp nguur gi bañ fee jógati. Loolu la kii di Barthélémy Dias xamle ci 24 heures. Waa enquête ne nañ nguur gi joxe nañ ab app boo xam ne du weesu ngir ñu amal élection locale yooyu, mu ne le 27 février 2022 lañ ko war a amal te du ko weesu. Source a ne professeur Issa Sall bi d'accord jël poste ministre conseil te doon ab député, moom complicité wu Macky Sall, te moom Issa Sall daa violé loi bi. Les Échos ñëw ci ne bu fekkente ne kii di Issa Sall daa joxe poste député mi ko war a wuutu, maanaam ko war a remplacer, ñoom ñaar benn lañ, di Cheikh Tidiane Ndiaye. Las dikk ak ñun ci lancement bu première centrale électrique bu West African Energy, mu ne ay privé dugg nañu ci biir. Libération ne tey ma wax leen ñaata la ñu dajale, tollu na ci 230 milliards de francs CFA.